Blaise Diagne ñoom dakkal nañu seeni grève. Dina dogal boo xam ne yegsi na gannaaw tànki jàmm diggante premier ministre bu réewum Côte d'Ivoire ak ministre bu doomu Sénégal yor lépp transport aérien di Doudou Ka. Ñoom nag di ay contrôleur ci jaww ji nag appal nañu état yu bokk ci ASECNA 10 fan ngir ñu fexe ba indee saafara ci seen jafe-jafe. Mbënn mi ca Fatick yëf yi métti na lool, ndax diggante Fatick ak Ñaaxaar bari na ay njaboot yoo xam ne ndoxu taw mi nangu seeni kër, sonal leen lool. Kii nag jiite Société nationale recouvrement di maître Bassirou Ngom nag li mu bëgg mooy ñi nga xam ne nag am nañu doole nañu fexe ba taxawu ñi sonn ci mbënn mi foofee. Di nag oote bi nga xam ne amal na ko gannaaw ba fa Serigne Mbaye Thiam yegsee ngir saytu yëf yi foofee ca Fatick. Doxum ñaxtu ñi ko doon amal di baykat yi ndukkumaan ñu ngi woon ci kaw télé bi ni ki démb ngir daal nee nañu yokk njëgu kilogramme gerte gi. Ñuy nag naqarlu ni nga xam ne Sonacos ak Seña ñoonu la ñu tegee loxo seeni secteur. Italie tey la ñu amal seen wot ci dibéer gi ngir tabb seen premier ministre Giorgia Meloni. Nag la ñu jàpp ne ku moyul daal moom moo ko naxa doon di nag soxna soo xam ne ku metti la, sonal lool immigré yi foofee ca réewum di Italie. War nag bàyyi doomu sénégalais foofee amee njàqare, ñu daal ragal ne bu nekkee premier ministre daal yëf dina métti ñoom. Ñaareel pàcc xibaar tàggat yaram: Sénégal match amical bi mu doon amal démb ak ñii di waa Bolivie, ñoom ñoo ko dóor 2 bal ci 0. Boulaye Dia moom moo njëkk a dugal laata Sadio Mané dugal ñaari bi ba ci penalty. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Dañ koy tàmbale kuréel bu boole syndicat ñoom ñii di contrôler foofe ca ASECNA dakkal nañu seeni grève bi ñu doon amal. Ñu nag appal 10 fan ngir ñu indi ay saafara ci seeni problème. Loolu nag am na gannaaw diggante bi nga xam ne amoon na ak kii di premier ministre bu réewum Côte d'Ivoire ak tamit kii di Doudou Ka yor lépp luy transport aérien ci Sénégal. Waral nag ba ñu dox tànk yi jàmm ngir nag ñu fexe daal ba ñu indi ci ay saafara na mu gën a gaawee. Leexale ak Abdoulaye Diassine Diallo.
Roppalaan yi dinañu mën a naaw ci aéroport réew yu bokk ci ASECNA, ndax contrôleur aérien yi suspendre nañu seeni grève. Paul François Gomis mooy secrétaire exécutif bu USUCA.
Grève bi nag ñu ko dàq gum, ndax ci suba la premier ministre ivoirien bi intervenir et aussi suñu ministre boo xamante ne moo chargé transport di Doudou Ka. Depuis démb ñu ngi wax ak ñun pour ñu suspendre mot d'ordre bi. Comme ñoom dañ ñoo dig ne ñoom dañu wax ak DG ASECNA pour mu régler suñu problème, ñu ngi leen di xaar. Moo tax mu ñu lever mot d'ordre bi.
Buñ ci indiwulee ay saafara?
Dañuy delluwaat ci grève rek, parce que dañ ko suspendre pour 10 fan rek, en attendant que ñoom ñu régler problème bi. Su réglé wul nag moom, 10 fan yi bu jotee moom dañuy grève.
Gréviste yooyu nag, ñii di waa ASECNA jot nañ leen teg ay daan ba tey, bu ñu sukkandikoo ci ay kaddu Paul François Gomis.
Am na suñu xamante ne si ñun dañoo sanctionné. Sanctionné nag ci ASECNA la jógee. ASECNA moo ñu sanctionné. Mooy ay sanction, ay suspension la, maanaam dañoo interdire ñu liggéey, dañoo interdire ñu am accès ci bâtiment ASECNA ak suñu service.
Yu mel ni lan? Ay sanction yu mel ni
En attendant ñi ngi xaar ñu teggi sanction yooyu.
USUCA nag du ab organisation clandestine, di tontu bu Paul François Gomis, tontu waa ASECNA, ndax syndicat yu bokk ci union bi dañu bàyyeekoo ci 11 réew yoo xamante ni dañu daal di bokk rek ci organisation bi di ASECNA. Ci fàttali, ñu ŋànk organisation boobu ci fan yi ñu gën dañu daal di rek qualifié USUCA ci ab organisation clandestine bi nga xamante ni benn réew bu bokk ASECNA reconnaître ko.
Grève boobe nag jur na ay jafe-jafe foofe ca AIBD, maanaam ca aéroport Blaise Diagne, ndax bëri na ay vol yu ñu fa daal di annulé. Ña ko waroon jël nag di naqalu ne waxuñu leen dara, maanaam communication pa ca aéroport dara amu ci. Ñu bëri daal ami njàqare foofee ci aéroport. Reportage Ndeye Mati Dieng.
Lii du respect.
Xar kanam gi ngay xool lekk xam ni xol bi neexul. Ibou Diassé ni mu ñëwee woon aéroport noonu lay delloo këram. Vol ba mu waroon a jël ngir dem Barcelone moom la ñu annulé.
Te man dama war a liggéey fii ak gannaaw suba.
Kañ lay demaat, moom mi di Ibou Diassé amu ci sax lu ko leer.
Vol bi dafa war a dem 17 heures. Ma ñëw après ma dem fa caissier mu ne noo am na so am na grève. Soo grève kenn waxuma am na grève, am na kii. Ñu ñëw fii, gars yi mu ne grève am na, vol bi dafa annulé comme ça.
Matar moom it noppi woon na ngir dem Cap Vert ba daal di ñëw fii ci aéroport, waaye moom ak ñi li nga xamante ne ñoo nekk ci bayaalu AIBD bile, ñoom ñëpp dañuy rek daal di delluwaat seeni kër ba beneen yoon.
Ñoom dañu ma ne suba ma woote, suba ma woote, après ñoom ñu confirmer. Compagnie bi mooy vol yi. Mais gars yi dafa mel ni daal bëgguñu liggéey quoi, parce que liggéeyuñu quoi. Mais bu fekkente ne yow yaa ngi ci grève, mais buñ la nit ñi ay message, ñun am nañu email, parce que am nañu email, parce que ak email la ñuy jëndee suñu ticket. Pourquoi pas du ñuy envoyé kii, ñu bàyyi ñuy jël taxi di ñëw. Mais ni ñoom ñoo ñuy jox xaalis. Waaye ñu bëri ñu ngi toog fale, ñu ngi naan dañu annulé, te xamuñu fan la ñuy dem. Kooku hôtel fu mu war a fanaan, nga ne ko dama annulé vol bi, fa la dem fanaan.
Matar daal di gis ne aéroport bi le amul benn organisation bu fi am, ndax waajaluñu seeni bopp ci bu ñuy amee jafe-jafe.
Gars yi wax bindi tur rek ak numéro rek demal. Waaw, dinaa la woo ban kañ. C'est ça que problème, kenn xamul lan. Am na ñuy jooy si biir. Am na benn femme xamante ne day war dem war a wàcc Praia dem Amérique. Kooku lan lay defee? Mu ngi jooy si biir, xam lu muy def. Am na ñi xamante ne seen xaalis dafa jeex, mënuñu dem pour dem fay hôtel pour fanaan. Xam nga si mu fekkee gars yi mu ne la demal suba nga ñëw, amul problème. Kon bindeel sa tur ak sa numéro, kenn xamoo ban jour ngay dee jël foofu.
Aiguilleurs yi kon daal dinañuy dakkal seen grève bi nga xamante ne dafa tàggate mbeloon dem bi ak dikk bi. Client yi di xaar aéroport bi daal di leen di massawu ci coono bi ñu am yépp. Ci jamono joojee kon taximan yi nga xamante ne ñoo nekk ci aéroport international bu Blaise Diagne, ñoom seen gafa dafa gën a duun rek, ndax dañ doon dem ak dikk di yóbbu client yi nga xamante ni seeni vol dañu ko annulé. Ndeye Mati Dieng, Mbour, Rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, ñiy dawal moto cak-cak moom di fàttale njiiti réew mi ak ministre bu intérieur liñ leen digoon mooy ñu bàyyi leen ñuy amal seen liggéey ci lu amul benn jafe-jafe, ndax dal ne dañoo sonn ci kaw tali bi, rawatina ñii di policiers yi. Seen njiit di Seydina Alioune Fall ak Makumba Bey.
Gis nañ ni depuis élection yi, policiers yi commencé waat nañu di interpeller livreurs yi, di leen laaj carte grise wala assurance wala permis. Buñ ko amulee, ñu nangu li ñu am yóbbu ko, bàyyi livreur yi dem. Te loolu yaakaar naa képp ku koy def bëggoo jàppale livreur yi, képp ku koy def bëggoo xel mu dal ci livreur yi, képp ku ko def bëggoo accompagner livreur yi. Te ñun, président de la République du Sénégal moo ñu recevoir palais, wax ak ñun, may ñu nii may nañ leen ngeen daw 8 heures ci suba ba 19 heures ci ngoon, kenn du leen jàpp, avec son ministre de l'Intérieur, monsieur Antoine Félix Diome. Loolu bi ñu ko déggee la ñoo ngi daw. Avant les élections, on circulait librement, dañ doon daw nice, mais élections yi jeex na, policiers yi commencé waat nañ jàppe. Te yaakaar naa président bu génnee kàddoom wax ni lii laa bëgg, képp koo xam bëgg nga jàppale président son excellence, war nga si mën a jàppale. Mais commissariat de police yi nekk Dakar yëpp, gis nañ ni respecté wuñu décision bi nga xam ne président moom la bëgg venant du ministre de l'Intérieur. Président de la République, ñoo ngi lay ñaan nga wax ak say policiers, wax ak say autorité étatique, ñu jàppale ñu si combat bi. Ñun ndaw ñi, bu ñuy jógee bëgg a liggéey daan suñu doole, ah, war nga ñu mën a accompagner, jàppale ñu. Loolu la ñuy xaar ci yow, te ñoo ngi lay déglu nga wax ak sa policiers yi ñu may ñu jàmm ñu liggéey. Ak mutation gratuite bi nga xam ne ni moom nga ñu waxoon danga ñu koy defal, loolu dem nekkagul en cours.
8 waxtu fegg na 7 simili fii ci rajo bi ngeen taamu, RFM.
RFM, rajo askan wi.
Ñu dem Kaffrine. Foofe nag baykat ya ña nga woon démb ci kaw tali bi ngir ne nañu yokk kilogramme mu gerte gi yóbbu ko ba 100 ca ngentu Malick.
Feebar yuy gàllankoor askan wi ba lim bi toll ci lu ëpp 1000 doomu aadama. Baye Assane Diaw, Daara Jolof, Rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw, ñu waxtaanee woot bi nga xam ne moom moo waram ci dibéer bi foofe ca réewum Italie ngir ñu tabb seen premier ministre Giorgia Meloni. Nag lañ jàpp ne ko moyul daal moom moo nar a jël raw gàddu gi mun doon premier ministre. Bu ko doonee nag dina metti lool ci way immigré yi, ndax daal li ñu wax ne mooy soxna soosé du leen may dara. Waral nag bàyyi doomu Sénégal foofee di wane seeni njàqare. Maguette Sow.
Mën na am Giorgia Meloni gagné lii di élection législative yi am ci dimanche bi ñu jëm foofu ca Italie. Loolee li ko waral nag, ci sondage yi ñu jot a amal, Giorgia Meloni ak partem bi di Fratelli d'Italie ñoo jël raw gàddu gi. Ndaw si am luy tolloo ko 45 at nag, li ko immigré sénégalais yi di ñaanal rek mooy mu bañ a gagné. Bu ñu sukkandikoo ci Pape Diaw, bokk ci sénégalais yi dund foofu ca réewum Italie, Giorgia Meloni buggul immigration, te bés bu faloo dina wote ay loi yoo xam ne dina yàq lu bari ci seen nekkin foofu ca réewum Italie.
Dafa nekk parti boo xam daal fa ñoom bëgguñu immigré yi, te bu ñu gagné, certainement loi yi nga xam ne moom mooy jëm ci mbirum immigration daañu ko jéem a changé, parce que moom dafa nekk parti boo xam ne dafa ouvertement moom nëbbu ko, ñoom dañoo ras, ce qui fait que bu fekkee ñoom gagné nañu élection yi, vraiment li nga xam ne moo jëm ci àqu doomi aadama, ñu ko wax ay droit, yaakaar nañ ne côté boobu danañ ci dellu ginnaaw lu méttee métti daal.
Ibrahima Ñaan itam li mu xamle moo di Giorgia Meloni du yàqal immigré yi rek, waaye waa Union européenne itam ci la ñu bokk.
Coalition de droite boobu tey bu fekkee gagné na, dina indi ay jiixi jaaxa ci li nga xam ne mooy politique gu Italie ci biir communauté européenne bi, parce que loolu luy jafe lay doon ci politique européenne bi, mais dana doon jafe-jafe tamit ci gàllankoor gouvernement italien bi ci loi yu bëri yoo xam ne tey xam nañ ni loi européenne bi moom mooy jiitu avant loi nationale yi di ñëw.
Italie di jànkonteeg ay jafe-jafe koom yu metti, waaye du Giorgia Meloni moo ko nar a fàcc, ndax bu ñu sukkandikoo ci ñi ñu jot a laaj rek, Giorgia Meloni mu ngi ŋàññ jamono ji ñi nga xamante ne ñooy waa Union européenne, te moonte ñooñu de li ñu doon waajal rek mooy lu tollook 40 milliards ci ay euro ngir jàppale ko réew moomu ngir mu yëkkatiku.
RFM Sport.
Sport Weekend dañ ci ànd ak Pape Malick Diaw.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Ñu ñëw ak yéen ci sport week-end. Nga xam ne li ñu koy tàmbalee moo di match bi am solo doon dox ci diggante Sénégal ak Bolivie ci wàccaayu Coupe du monde, muy ñaareelu yoon Sénégal di waajal Coupe du monde, di amal match de préparation nar ko daje ak Bolivie ci atum 2002. Nii lee la demee woon ci atum 2022, ñu koy amalaate lu ni mel. Sénégal daal di koy daan 2 bal ci dara ak Boulaye Dia mi dugal gannaaw bañ doxalee 3 simili, Sadio Mané ci ab penalty ci 44e minute. Ci noonu la ñuy daal di yemandi ci li nga xam ne moom moo di ca but ya, même bu fekkee ni yeneen occasion amoon na ca. Ci loolee sax la Aliou Cissé yëkkati kàddu ci conférence de presse, ndax moom jàppoon na ni Sénégal waroon na mën a dugal yeneeni but ci li nga xam ne moo di match bi, waaye taxul ma ngay am mbégte bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di ndawam yi amal match yu am solo, rawatina ci ñoom Pape Matar Sarr, Moustapha Nam wala Pathé Ciss mi nga xam ne amal na liggéey bu am solo it ci wàllu milieu terrain bi. Moom Aliou Cissé, ñu teewlu ko ci micro Fédération sénégalaise de football. Jàpp naa ne waroon nañ mun a am but yu ëpp, ñu mën a gérer li nga xam ne moom moo di suñu occasion. Match bi nga xam ne moo ne suñu kanam di Iran, mun naa jàpp ni beneen xeetu match la, ndax ñoom jamono yi ñu toll nii ñu ngi daal di daan Uruguay ci ab match amical, te yooyee équipe lañ daal di soxla, ndax moom bokk na ci équipe yi qualifié Coupe du monde. Kontaan naa loolu ci ndaw yi nga xamee ni tey jii nii moom laa amee ñu amal match bu am solo, di Moustapha Nam mi amal match bu am solo, Pape Matar Sarr, Fodé Ballo-Touré ak it Pathé Ciss mi nga xamee ni amal na gros match ci wàllu milieu terrain bi. Tey jile mun naa jàpp ni ñoom ñëpp en équipe lañ daal di jouer, solidarité laal daal di gis, te loolee jàpp naa ni mun nañu buux bu baax a baax ci beneen niveau. Naataangoom ci booram di Pablo Escobar, moom it di entraîneur Bolivie, yëkkati kàddu ci li nga xamee ni moom moo di boobule match di Sénégal Bolivie. Moom nag amul mbégte ci li nga xamee ni moo di résultat bi ni muy daal di tëddee, ndax jàpp na ni ñaari bi ñu daal di encaissé ay erreur la, waaye ma ngay daal di nangu ni moom Sénégal équipe la boo xamee ni équipe bu am solo la, bu am doole, rawatina joueur haut niveau yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ci boobule équipe, rawatina it ñuy waajal li nga xamee ni moom moo di Coupe du monde. Moom Pablo Escobar, ñu teewlu ko moom it ci micro Fédération sénégalaise de football.
Creo que Bolivia en el inicio teníamos.
Laata match bi waxtaan nañu bu baax a baax suñu biir ba taxawal ab stratégie, waaye nag boobule stratégie baaxul, mën naa ni doxul woon contre Sénégal, te ci ndorteel bi nga xamee ne teel nañu ko jël dafa indil ay problème yu bëri. Qualité joueur sénégalais yi nag ak pression bi nga xamee ne indi nañ ko ci match bi, loolu indil ñu ay jafe-jafe, waaye ci biir jéem nañu amal ay situation yoo xamee ni it jàpp naa ni ay situation yu baax la woon pour Bolivie, waaye ñaari bi ñu jël ay erreur la yoo xamee ni loolu lu ñu war a moytu la. Kontaanuma benn yoon nag ci li nga xamee ne moom moo di résultat bi, waaye dañuy comprendre ni Sénégal ay joueurs haut niveau lañ daal di am, di équipe boo xamee ne jamono ji mi ngi ci wàccaayu Coupe du monde.
La Coupe du monde et qui se prépare à la Coupe du monde.
Ndam kon moom la ñu daal di am ci kaw Bolivie 2 bal ci dara. Aliou Cissé ak i ay ndawam di waajal naka noonu beneen match bu am solo bi nga xamee ne dina dox ci seen digganteeg Iran, ngir waajal it match bi nga xam ne dina dox ci seen digganteeg Qatar foofee ca Coupe du monde. Waaye ñu jàpp ni rek ñoom Iran ñoo mujj daan Uruguay ñoom it ci seen match de préparation, Uruguay bu Luis Suarez wala Valverde bu Real Madrid, 1 bal ci dara. Boobule match mu nar a am 27 ci weeru sattumbar gile. Wax ci football ba tey ak yeneen résultat yoo xam ne file ci Afrique lay daal di amee, lu ci mel ni Côte d'Ivoire mi nga xam ne day daal di daan Togo 2 bal ci 1, Afrique du Sud ci boram daan kii di Sierra Leone 4 bal ci dara. Ki nga xamee ni moo di Tanzanie moom day daal di dalal Ouganda, daan ko 1 bal ci dara. Ak ca Amérique du Sud nga xam ne Argentine moom it mi doon dalal Honduras da koy mujj daan 3 bal ci dara ak doublé wu ki nga xam ni moo di Lionel Messi. Ca Tugal ñoom ñoo nga doon amal li nga xam ne moo di Ligue des Nations bi ñu doon woyal. Ci yooyee ñu jàpp ni Ukraine moom day fekki Arménie, daan ko 5 bal ci dara. Slovénie doon dalal Norvège, daan ko 2 bal ci 1. Irlande du Nord naka noonu moom it daan Kosovo 2 bal ci 1. Chypre bi doon dalal Grèce, daan ko 1 bal ci dara. Suisse moom day daal di fekki Espagne, daan ko 2 bal ci 1. Lool di surprise u bëccëg bile ci Ligue des Nations. Ci yeneen résultats yi, Israël moom dafay daal di fekki wala boog daal di dalal Albanie, daan ko 2 bal ci 1. Serbie naka noonu daan Suède 4 bal ci 1. Ak Portugal bu Cristiano Ronaldo moom mi fekki République tchèque, daal di koy daan 4 bal ci 1. Gannaaw football, wax ci basket ak manche retour final play off yile. Ci fàttali, ci match aller bi ASC Ville de Dakar moo daanoon kii di Duc 58-40. Ci match retour bi le ñoom it dañuy daal di doggaliwaat, ndax ASC Ville de Dakar moomee mooy daal di daanaat Duc 69 56. Gannaaw match bi, entraîneur yi yëkkati ci ay kàddu, ku ci mel ni Ousmane Diallo di entraîneur ASC Ville de Dakar, am mbégte loolu ci ay joueurs am, waaye nag ma ngay daal di jàpp ni boobule final daanaka ci troisième ak quatrième quart-temps bi lañ daal di dëppandee li nga xam ne moo di situation bi. Ñi teewlu ko ci micro Rougiatou Sakho.
Lii nag ndam bu njëkk la, dañ koy sant Yàlla, continuer liggéey parce que des na. Lii des mooy gën a métti. Am nañu yeneen match, ay match yu métti la. Équipe yu baax moo am ren, équipe yëpp a baax, donc dañ leen di jox respect, continuer liggéey. Am na toujours lu ñu war a corriger, améliorer ci la ñuy am, mais comme match bu métti la, donc dañuy xam ne que match bi pour ñu gagner ko, troisième ba quatrième quart-temps bi foofu lay det la ñu mën a détaché woo. Donc dañuy continuer di défendre, même bu ñu mënee ñu continuer di défendre, bañ a baisser les bras, améliorer, corriger. Y a eu des erreurs yu ñu def premier mi-temps, ñu corriger ko deuxième mi-temps, après régler problème défense bi. Mais xamoon nañ ne match bu métti lay doon parce que équipe bu baax lañ doon jouer Duc. Maa ngi leen di encourager bu baax a baax. Dañuy continuer liggéey ba Yàlla mayaat ñu ndam, ñu continuer di liggéey incha Allah. Mais gagné guñu dara à part bi bii rek la ñu gagné, mooy le premier trophée. Li ci des gagné ñu ko parce que yeneen équipe yu baax ñoo fi nekk. Dañuy continuer liggéey bi incha Allah.
Moom it yëkkati kàddu ci li nga xamee ni moom moo di bile match, di entraîneur Duc di wuyoo ci turu Pape Malick Goudiaby. Moom ma ngay daal di jàpp ni final gu am solo lañ daal di jouer, waaye nag final gii nga xam ne dañ cee daal di daanu du tax ñu yemande ci, dañuy daal di jugaat, takkaat daal yi, wëyal li nga xam ne moom moo di liggéey bi ngir yeneen i match yi am solo yi nga xam ne mi ngi seen kanam. Moom Pape Malick Goudiaby mi ngi itam ci micro Rougiatou Sakho.
Défaite bi tey, ñàkk expérience mu ngi ci, parce que dañoo nekk équipe boo xamante ne bu bees la, donte am nañu ay joueuses yu am talent, mais équipe bu bees la. Donc 90% joueuses yi ñu jouer ensemble. Donc loolu dafa laaj temps, dafa laaj diir pour que système yi huilé, mayonnaise bi comme ni ñu koy waxee mën a jàpp, pour que ñu mën a jouer ci système yi ak fluidité ak tamit xamante suñu biir bu baax, ngir système yi mën a dox. Tamit ci wàllum défense tamit ñu mën a défense, def ay rotation yu baax, mën a tamit di aider bu baax. Donc loolu moo feeñ tey, parce que équipe bi ñu amoon tamit équipe Ville de Dakar la, équipe bu expérimentée la, donc du équipe bu ndaw, te depuis quelques années ñoom tamit ñu ngi ci. Donc loolu xëy na moo nekkoon différence bi. Ak tamit sonn, dañoo doon enchaîner match yi, te ku xam match basket xam ne dafa métti. Donc man moo tax ma jàpp ni deux premiers quart-temps yi joué nañu bu baax, mais deux derniers.
Lañ doon amal combat MMA bi doon dox ci diggante Bombardier ak doomu Brésil bi lee di Zuluzinho. Boobule combat nag ñu jàpp ni 40 secondes la daal di durer, ndax ba arbitre bi daal di siffler pour tàmbali combat bi, moom Bombardier day daal di dóor doomu Brésil boobule di Zuluzinho, mu daal di daanu ci suuf, mu fekk ko fa ak i yeneen i kurpañ. Loolu la waral arbitre bi ca saas ya mu daal di dakkal boobule combat, jox ndam li ki nga xamee ni moom moo di Bombardier. Kon ñu jàpp ni ci combat MMA am googule ndam lay daal di amal ci kaw Zuluzinho moomule. Di leen jaajëfal ci teewlu gi. Pape Malick Diaw moom ngeen àndaloon ci sport weekend mi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, dig daje ci yeneen i xibaaru tàggat yaram.